Ce 4 février à l'Arène nationale, ñu ànd ci ak Gaston Production ci diggante Ñaabu Ndaw ak Zarko ak claf bu doy waar. Soo ko bëggee seetaan nag, ci seen affiche.com ngay dem. Demal ci sa navigateur, nga def www.senaffiche.com, di nga jàkkaarloog événement Zarko ak Ñaabu Ndaw. Cliquer ci événement boobu, nga am ñaari option d'achat: pour yéen ñi bëgg a jënd ak seen carte bancaire, wala yéen ñi bëgg a jënd ak Wave wala Orange Money. Pour yéen ñi bëgg a jënd ak seen carte bancaire, bësal ci achat ou connexion. Bu fekkee ni musuloo connecté wu ci seen affiche.com, da ngay bës ci inscription, nga créer sa email ba pare confirmer email bi, def sa tur ak sa sant, créer sa mot de passe ba pare confirmer waat mot de passe bi. Nga bës ci suuf foofu ñu la bindal « J'accepte les conditions ». Su loolu weesoo nag, da ngay dem ci beneen phase bi nga xamante ne ni données yi nekk ci sa carte bancaire bi nga fay remplir. Bindal sa tur complet, nga bind numéro bancaire bi, date d'expiration carte bancaire bi ak sa CVC bi nekk ci ginnaaw carte bi. Bu loolu yëpp weesoo, di nga mën a valider li nga xamante ne ni mooy sa paiement ak sa carte bancaire. Wala boog bu fekkee ni da nga ko bëgg a jënd ak Wave, da ngay bës ci logo Wave. Ci saa si dina la yóbbu ci page bi fi ñu bind « Payer avec Wave », mu laaj la sa numéro de téléphone ba pare nga confirmer waat numéro de téléphone bi, même numéro de téléphone bi ngay jëndee. Après nga bës ci suuf « Payer par Wave », mu yóbbu la nag ci application Wave bi, nga confirmer foofu sa paiement, mu daal di lay delloowaat nag ci seen affiche.com, nga fekk fa combat Zarko ak Ñaabu Ndaw. Mais aussi di nga jot benn SMS Wave buy ànd ak lien wu combat bi ak adresse ak mot de passe. Jaaraama seen.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na.
Jërë ngeen jëf, mbokku internet yi, mbokku téléspectateurs yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ñu ñëwaat écrit jàmbaar, fekk fi Gora Sock, mu jóge ci combat tijji saison bi, bëri le 1er octobre digganteem ak Mama Lamine, am ci ndam. Waaw, heure bi nag ren bi dafa ne saison la boo xamante ne mbëri am nañ ci sens ñu bëri deux combats wala trois combats. Moom mi yaakaar naa ni bokk na ci ñooñu, ndax boobaak léegi ñi ngi dégg ni ay promoteurs ñu ngi koy contacter. Lan moo ko tere am combat? Loolu tey moo waral waxtaan bi. Gora, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan.
Lamine, maa lay fay, di nuyu mbokk internet yëpp, di nuyu Lutte TV, di wax làmb xam nga mi ngi ciy bay waaram, ñu ngi seetaan plateau yi, ñu ngi seetaan affaire yëpp, di ñaanal bës rek comme ñu ay sportif te lu ñuy jëmale kanam la, yàlla na suñu borom gën a yokk mbir mi. Di nuyu waa jàmbaar yëpp ak coach yi fi nekk ak mbër yi fi nekk, di wax ñu fi am combat, suñu borom may leen ndam, ñëmul combat nag, yàlla may leen combat, ñu ne koy ñaan, di ñaanal Garga 2 nag ndam lu kawe njortam ci barke Yonent bi, incha allah.
Fii mooy seen camp d'entraînement, doon ngeen fi nekk, mais combat Mour yi daf leen jaraloon tey fii ngeen bàyyi woon ko nekk ci seen ruq. Lan moo tax? Pour concentration la wala nëbbatu la woon?
Waaw, xam nga yenn saa yi da ngay dégg ci combat di waaj, xam nga Mour sax mën na pare fii, mais yenn saa yi xam nga gars yi bëggoo di xuloo ak say supporter wala say dëkkandoo wala dara, da ngay ñëw di entraînement, ñu lay filmer, di la photo, te ñëw di photo wu di def ay affaire, te yooyu doo ci mën dara. Suñu nit ñun ñëpp ñoo bokk liggéey bi. Kon yenn saa yi ñu déplacé day gën a yomb ñuy wax ak supporter yi fii quoi. Loolu rek moo tax ñu déplacé wu. Franc day sànni xeer ci Pape Yade lay sànni xeer, waaw.
Pour gën a nekk à l'aise daal moo taxoon ngeen jóge fi, mais nekkul ay nëbbatoog yooyu noonu.
Waaw, nekkul, non, nekkul ay nëbbatu. Ñun duñ nëbbatu. Ñun sax ngoon yaa ñu fi ñu sumee ko di contact 5 heures bi, gis na supporter yaa ngi toog, yaa leen di gis, te ñu ngi di contact. Nëbbatu pour lan la? Fii amu kenn, benn mbër nekkul ci kaw asamaan si dox wala jaww ji. Fii da ngay daan wala ñu daan la rek, da ngay sonn wala keneen ki sonn, leneen amu fi, waaw. Te man loolu laa gëm.
Ñaari combat yi waraloon ngeen jóge fii pour mën a concentré wu, ñaar yooyu yëpp yàlla may na leen ci na, muy seen diggante ak Ama Baldé, muy seen diggante ak Boy Niang. Combat yooyu, Gora Sock, da nga ko mës a ñeme. Lan moo taxoon nga ñeme combat yi, ñeme adversaire yooyu?
Waaw, ñëwee mooy xam sama mag rek, te xam ne mbër yi moom, man comme li ma wax tout le temps rek, yenn saa yi sax nga dégg amateur bi commenté ci benn mbër, mel na mbër mi day dox ci jaww ji wala kenn mënu koo daan. Dégg ñu ne mbër bu mën a bëre dëgg-dëgg te sax moo gën a yomb daan ñaari mbër bu cuune, ndax mbër bu cuune du def lu mu mënul, mais ku mën a bëre sax su day ñëw def. Mais xam nga gars yi moom, soo dégloo ñuy commentaire wala ñuy wax, da ngay yaakaar sax yéen mbër yi mënuñu bëre, mais xam nga làmb moom noonu la, sport moom dafa doy waar, ñun yàgg nañ ci.
Ci qualité Modou Lo nga doon sukkandiku ba jàpp ne Ama Baldé ak Boy Niang mënuñu ko daan, wala nga gisoon ñoom seen point faible Modou Lo mën na fa jaar exploité?
Waa, ci qualité Modou Lo nag, xool naa ci ñoo ëppuñ doole Modou Lo, te ko ëppul doole tam dàq laa bëri, mënoo koo daan.
Wala boo koy daan chance day ñëw, bu chance ñëwul mënoo ko daan. Ndax moom ñoom ñaar kenn ëpp ci doole Modou Lo te dàqoo koo bëre te moo la daa xeex, kon loo ko mëne. Loolu laa gisan moo tax ma ñeme combat yi, man mosuma ko ragal, mosuma ci am sikki sàkkaat.
Ban combat nga ci gënoon a ñeme? Donte ñeme woon nga ñaar yi, ban nga ci ëppoon yaakaar?
Ñaar yëpp laa am yaakaar, ñaar yëpp laa am yaakaar. Bay am naa ci yaakaar, bi am naa ci yaakaar. Ñaar yoo xam naa Modou Lo bu bëree da leen daan. Wala bu même wala bu leen daanu di nga gis comme ci bëreloo ba buñ jéggee saak bu ñëwaatee di bëre du mën a bëree ak moom. Waaw, loolu moom gis naa ko ci quoi.
Waaw. Moog Boy Niang nañu bëree, xaaroon nga ci loolu wala xaaroon nga ci bëre bu gën a yàgg noonu?
Waaw, xaar naa sax mu xaw a gën a yàgg tuuti, mais xam nga bi ñu demee ba ci biir ba xaw a laan tuuti dañoo départ xeex. Mais xeex sax bu daggan fa bëri ba dina amaat temps dara, mais dëggul moo tax xeex bi ñoom ñaar kenn dëggul, dañoo jixaat Boy Niang riposté combat bi nag gaaw waaw.
Combat bi gaaw, Modou am ndam.
Waaw, Modou am ndam.
Alaaji Modou.
Modou am ndam, waaw. Waaw, ñu ngi koy ziar di ko wax xama li mu fa wuti woon lépp yàlla na ko suñu borom defal ci barke yonent bi. Ah, Modou war na ñibbisi nag, wax dëgg yàlla xaw ma ñibbisi am ñibbisi agul nag, ndax man gëj nañ déggante fan yi quoi.
Yow ci lan nga nekk?
Man maa ngi ne ci wàccaay, nekk ci écurie bi di entraînement Lamine, di xaar combat ñëw rek incha allah.
Di xaar combat sa diggante ak Serigne Ndiaye, déggoon naa ci promoteur muy Baye Ndiaye. Combat bi lu tax taxawul ba léegi?
Non, dañoo jubóowul rek, te man loolu dootuma si wax. Sooy wax day mel ne ki ngay bëreel yow da nga bëgg a bëree moom wala dara, man bëgguma bëree ak moom. Dañ may fay lu ma jaar rek ma bëree ak moom.
Bu ko bëree Serigne Ndiaye?
Non, pour la may bëgg bëree ak moom te war a bëree ñi ci kaw. Man naa nekk ci kanam di tourner.
Serigne Ndiaye même génération ngeen góor a soog yow tamit.
Non, maa ngi moom ñoo bëree ndoo, bokk ci àll di bëree mbapat yëpp def nañ ko maa ngi moom. Mais dama ne la man nekkuma fii di naan ay benn ñaar ñett. Ku bëgg combat bi na ñëw suñu kër fay ma lu ma jaay ma bëri, boo ko mën bu ma kenn wax combat bi.
Combat bi ko dégg naa fay nañ la ci 9 millions xaw ma 10 millions nga bloqué ko. Loolu am na wala amul prix boobu may wax?
Non, fay na ma sa lopp, mais man dama bëriwul loolu. Man li mbër yi bëri laay bëri, man nekkuma mbër boo xam dañ lay taaba taabal ay supporter, man dama am ay supporter. Su may entraînement fi di waaj combat fii day fees dell, yow yàgg nga fi ñëw. Su may pare combat ñëppay génn Cambérène ak Mbor Mbor rek Parcelle. Man ne ma mbër bu ñu taaba taaba, man dañ may fay lu ma jar ma bëre.
Taaba taaba mooy lan góor?
Non, taaba taaba mooy ñoo xam amuñ supporter, dañ leen koy lijjanti, te man dama am supporter. Man taaba taaba wu ma de, leer laa la wax nag.
Mais yow sa combat ak Serigne Ndiaye Gora, nan lañ la ci mën a fay 10 wala nga ne lu ko ëpp nga ne doo ko jël? Loolu tamit Gora mu loolu est-ce que mën nga ko layal?
Ban lay gars yi ñi ma encadré, ñi ma encadré ñeneen li ñu fay dafa tuuti, waruma bëre loolu te am nañ ci droit.
Kon est-ce que ragaluñ Serigne Ndiaye rek?
Non, buñ ko ragal te ma ñeme ko nag, te man mënu may nekk fii wax naa di topp Serigne Ndiaye di wax la dama wax ci làmb ji.
Non, yow koy waxoo ci, man maa la ci laaj, mais Serigne Ndiaye buñ la ci fayee plus de 10 000, dégg naa 20 nga doon laaj, xaw ma 19 millions.
Man daal li ma doon laaj promoteur dégg na ko.
18 millions nga laaj, 18 millions nga laaj ci combat bi.
Man daal li ma doon laaj promoteur dégg na ma. Man waxuma Serigne Ndiaye, waxuma Demba, kuñ ma fay lu ma jaral ah mu bëre.
Buñ la fayee 18 di nga jël.
Li ma leen laaj kenn ñëw rek.
Léegi lan moo tax ñu fay leen ku ne 10 tegal leen 20 millions, ku daan jël nga bañ lool?
Man Lamine politique ma, campagne ma, carte ma xaalis. Man damay bëre pour sama carrière. Ñoom ñi def nii ay waxu naka saxandal la nga mos a gis mbër bu ñu tegal fi ba la moo tax Balla Gaye waxuñ ko kañ tegal yaag Tapha Tine jox leen ku nekk 2 millions teg 200 millions ku daan jël ko, la moo waxuñ ko ñoom. Loolu day wax bu raisonnable, ku ko dégg sax war nga xam ne li ñuy wax du raisonnable. Ñoom ñoo tëgg Balla Gaye, nañ teg ku nekk 10 millions jox ko Tapha Tine ak Balla Gaye tegal leen 200 millions. Waaw, yow man nekku may carte xaalis, man damay liggéey. Man nekkuma fi kenn dem ci këram di ko raay raay wala ñëw sa kër, man nekkuma ci yooyu. Man ndaw laa di liggéey, nekk sama yoon. Lamine du ma nit ko xam dama bëri tànk fenn yi wala dara, man damay liggéey, ku ma fay lu ma jaral ma bëri. Làmb ji nag comme lu may wax, promoteur yi bëri nañ, bëgg nañu tëgg, mais courtier yi ñoo bëri. Waaw, làmb ji bëri na, baax na, promoteur bëgg, mais courtier yi ñoo bëri.
Maanaam?
Courtier yi dañuy jël seen i mbër di ko ajal, jël mbëru jàmbur bëgg leen wàcce. Nekk fi di jéem a xeex mbëru Parcelle, di wut yeneen gox, di jël ay booy yoo xam defuñ dara ci làmb, di leen jox ay mbër yu mag, di jël booy Parcelle di leen jéem a jox ay yeneen mbër. Ñun làmb ji xoola dara ump ñu fi, lépp lañ xam. Waaw, moo tax promoteur yi dañuy jox seen i combat, ñoom ñu ngi bëgg a dee. Saa buñ tëggee ba pare, buñ demee dañuy fay ji ay bor. Waaw, fii làmb dañ ko war a teg ci yoon, gars yi bëre, bàyyi combat ñu yàq.
Daa am combat yu ñàkk.
Waaw, ñaata combat dama ko mën a lim, man du ma lim benn booy fii ndax ñoom defuñu lu ma deful, mais sama ñetti combat dox nañ ko ci ay mbër, ñooñu bañ, te ñi ko mel seen ménagère ñoo bañ, te bu doon beneen promoteur ñu jox leen beneen mbër dañuy dem bëre ji.
Yan mbër lañ la proposé seen manager am?
Non, man du ma lim, du ma nekk fi di lim.
Non, explique.
Ay say deux proposé nañ ma ko.
Waaw.
Combat la.
Jackson proposé nañ ma ko, mais Jackson sama bëgguma bëre moom. Gars yi ñoo ma laaj rek, asoy laay nangu, mais du man damay topp ne bu Jackson du may bëri. Li ma def ci làmb jëf ko, man mënu ma li ma daan Jackson daanul ñooñu.
Waaw, mun laa bañ, combat la.
Non, man dégguma sax di ko tëkku wala dara, mais dama dégg gars yi di ñi ko yor di mun na ay kan mooy Gora Sock, kan mooy nangam. Ñooñu di ko wax ay naar fiq la, xam nga ñoo nekk naar fiq. Sama jarbaat kere ba ma ko nangoo ba léegi ci ñoom dañoo siisu, te man yooyu nekkuma ci. Man amul genn góor yàlla gu may topp. Pape Diagne Seras mi sama ménage, musuma ko topp, musuma ko ab xaalis, barke seen naamet, te sama nit la, yàlla ñu boole. Waaw, man dama bëgg nit ñi bu ñu dee liggéey gars yi toloore.
Wax nga fi Jackson, wax nga fi Alioune Seye ak ban bërë.
Non, ñooñu rek laa mën, mënu topp mbëri di xam mbëri boo leen lim dañuy yàq dara la, mais damay jox exemple rek, waaw.
Li ngay dégg ci combat Franc bi, loolu neex na la wala néew? Parce que am na ñenn ci amateurs yi wala ba ci ñenn ci mbëri ñi sax ñoo xam ne ñi ngi def sorti naan loolu du combat, Franc warut a jël kii. Loolu lan nga ciy leeral?
Ñooñu ñëpp dañoo mënul am Bombardier, moo tax ñu koy wax. Ñuy wax ci plateau yi keroog ba Reug Reug Bombardier di bëri la ma tax waxuñ Reug Reug Bombardier du combat, ñu bàyyi ba Franc jël ko naan mu du combat. Franc Bombardier combat la, Franc moo ko may sens. Franc xale bi da mooy liggéey lu mu daane Bombardier. Bombardier mbër kaamil la, ku mën a bëri, ku am doole, ku naqaree bëreel. Ñoom ñaan Bombardier Franc, ñoom mbër yi ñu faral yëpp daan Bombardier daan na leen. Bombardier mbër la, li mu def ñoom defu ñaari yoon roi des arènes. Mbër yi fi gën a tëb boo ko see ñoom ñëpp la boole daje leen daan leen. La mooy Reug Reug Franc du combat. Gis nga gars yi xam nañ bëgg làmb ji, ku leen di mosal dara seen poos yi, ñu toog ci plateau yi di wax loolu moom, te loolu amul ci làmb ji.
Déet, bu ñu indil problème nag.
Non, baal, non, baal ma wax Lamine. Man Lamine, billaahi wallaahi taala, yow su doon da nga koy def, dama la koy wax fii nga toog, barke Seydina Ahmed. Yow nekkoo ci yooyu, yow mbër yu mag yeeg mbër yu ndaw yi ñëpp nga yemale, même booy reporté ñoom nga yemale. Mais gars yi fii télé yi ngay gis nii, gars yi nekk fii, xoola xaaj bi seen poste lañ fi nekkal, nekkaluñ sax làmb. Xam la nañu xaar.
Mais loolu nag nekkul ay reporter kese ñoo wax loolu. Am na, gis naa sax ay mbër yu def sorti naan du combat ak ay manager yoo xamante ne jàpp nañ ne loolu gënul.
Bépp mbër bu ko wax da ngaa tardé rek, sa carrière sooy suux. Mais man mii Gora Sock wala beneen mbër du wax Franc Bombardier du combat. Franc Bombardier mooy combat. Coins ak Franc mënul combat. Man maa wax loolu, man Gora. Waaw.
Lu tax nga ne du combat?
Waaw, Franc Bombardier la. Man du ma daan Forza di tourné di bëre kenn, man du ma daan Tyson 2 di tourné di bëre kenn. Lu leer laa la wax. Franc kere ba ma woowee xoon dama ne ko dama jëli Bombardier bu jël Coins. Bu ñu la fayee 30 millions jox la ci Bombardier 20 millions, dama jël Bombardier, moo tax nga joti gars yi nga bëgg a bëreel. Mais lan la lamb ji, gars yi dañoo bëgg a nekk fii waa parcelle ñu leen di ding dingal di jël yeneen gox di leen di ajal. Fii amu fi, fii parcelle la.
Ay mbër dañ leen ko.
Non, déglu ma rek, fii ay mbër yu am fullaa fi. Mu loolu la roi des arènes bi muy bëre, façon wax yooyu dégg naa ko ci waa axlu lamb yi di wuti sëriñ di am ñu ñuy faral ak a nekkal. Leer laa xam lépp nag. Ay reporter yu woo ay sëriñ naan leen di naan leen non, Modou Lo bàyyi na affaire sëriñ, jàppale leen diw.
Ay.
Modou Lo fekk fi ñaari booy te mu duma leen daan. Gis nga gars yi nañ bàyyi seen ajaajal, ñun fii lañ dëkk parcelle.
Yaa ngi kii de.
Non, dama lay wax lu leer, wallaahi. Non, billaahi wallaahi taala nag laa la wax, du ma tur turu kenn nag, mais billaahi wallaahi li may wax bu dul dëgg yàlla ma daanati mbër.
Reporter bu woo sëriñ ni ko.
Vocal am na ñoo xam seen i vocal mi ngi sama téléphone bii laa wax. Ñoom wala ay sëriñ naan leen Modou Lo nekkatul ña xamatul affaire sëriñ, nañ dem nañ ñaanal diw, nañ ñaanal diw.
Supprimer vocal yooyu.
Non, du ma ko supprimer, damay bàyyi ba coow li jóg bañ wax fi. Du ma ko supprimer pour boo bëggee preuve da ngay téye sa téléphone. Waaw. Lamb ji nañ bàyyi seen affaire yooyu, gars yi xam ne ñun ay mbër lañ. Ku nekk ci gox nga dëkk, soo mënul toloore gox nga yem sa gox. Lamine, man loolu laa gëm.
Waaye ak Moussa Ndoye loo ci xaar?
Non, man bëggatuma bëreeg moom.
Mënoo ko waaw, xoolal noonu nekkal nit.
Waaw, baal Baal ma tax ma bëggatuma bëreeg moom.
Combat la.
Li tax ma ne bëggatuma bëreeg moom, moom sama nawle la, mënul téye sama carrière. Lu mu am ci làmb am naa ko ci. Moom mbër la, may mbër di bëre, may bëre. Topp ma ko, ñaanu ma ko sax, wax naa ko. Nee dama koo tooñ, li ma ko tooñ bu mu mënee na ko ñëw, bu ma séenee may entraînement, lu mu séenee dama di kar faj ko. La ma ay damaa saaga, damaa nangam, affaire tapet yooyu. Xam nga mbër dafa bëri ay mbër yoo xam dañoo dafa bëri ay féeg.
Moussa nag yàgg nga ko sonal ba mu fi ñëw parcelle fii sax nañ ko fi ñëwati.
Non, man maa ko Maa ko jëlee fii mu daw dem ci Eumeu Sène.
fii dëkk fii na yem ko.
Xam ne booy Pikine yaay génn, mu daw delluwaat Yaraax toog fa. Mbër mu nekk dem na fa làmbaatu na mooy sama mbër wala du ma bëre ak moom. Fii la Papa Sow bëre kan Lac de Guiers la xaw ma kan, te wax na Papa Sow ak Modou Lo bu ci roi nekk du ma ci bëre. Papa Sow daan nag man nañ ma jox Papa Sow. Gis na mbëri seen dim li mel moo bari. Man ku ma ne bu ma ko jox suba Lamine ñi mën naa teg kaan bu ëllëgee ma ko joxee du ma bëre ak moom. Te su ma ko waatee man maa la wax loolu. Lu ma wax du ma ko def, man du ma ko def.
Kon mu mere na bu la mere na ko ñëw faj.
Non, bu ko ma meree na ko ñëw daf faj.
Yow ak Diène Kaïré.
Waaw, maag Diène làmb la. Man Lamine li ma la fa leer, diw ak ma Samba fi am fay moo fi téye, ku ñu ma fay ma bëre ak moom.
Yow ak Lac Rose.
Non, Lac sax du ma wax ci moom, xam nga du ma wax ci moom. Man combat la, mais du ma wax ci moom. Lac maag moom du combat, ndax su ma dalee ci kawam damay ñibbi.
Non, dama la wax dëgg.
Laa ilaaha.
Bii non.
Fils de Balla dal ci kawam. Ñibbi wut nga bëgg dal ci kawam.
Ki mu bëreel bii pas da ko bàyyi ak indépendance am, bàyyi ko xelam, bàyyi ko ci biir géew, defuñ fa ñaari kele yu mat. Fils de Balla kantan champion daan nay champion ci ginnaaw, mais keroog ñoom ñaar defuñ fa dara. Fils de Yàlla mbër la, mais bu doon man une minute duñ ko bëre te ñibbiwuñ. Barke.
Fils de Balla mi la daan, ah, mu ñëw xeex ak moom, amateur yi kontaan. Nga ne boo dalee ci kawam laa mu.
Xeexu lan? Dañuy toog 5 minutes duñ jàppante, jàppante 30 secondes, 5 minutes duñ jàppante. Man maa ngi moom kooku duñ combat, même su ma ko jëloon du combat, dama koy jàpp daan ko ñibbi, ndax maa ngi moom bokkuñ. Non, kañ la gëj a daan? Kañ la gëj a daan? Kañ la gëj a bëre normal? Gars yi.
Bamba nee na combat la.
Non, déglu ma, gars yi dañoo yeb sax Fils de Balla. Dégg naa ay ñu naan ay Fils de Balla def na fa dara, Lac Rose moo fa deful tous. Fils de Balla zongale na, jàpp na ngemb, su ko wutee mu arrière. Gars yi ñoo nekk fii di wax lamb ji moo bëri tappale ak nës nësal.
Sa waay ngi togg combat de.
Non, togg.
Combat boobu dafa ñor de.
Yow da ngaa def Lamine.
Ah, gis nga, gis nga. Xam nga yow sa Tafa Gueye bëgg na laa dugal Serigne Ndiaye. Nga dem nga ne buñ ma fayul 18 millions du ma bëre.
Non, waxuma 18 millions.
20 millions.
Li may laaj, su ma ko joxul du ma bëre ak moom.
20 millions wala 18 nga
Même bu doon bëre bu tey Serigne Ndiaye bu jëloon roi des arènes di bëre ak moom, man du ma bëre ak moom ci te fuñ ma loolu. Barke Seydina Ahmed, war naa ko parce que ma ko def.
Nga ñëwaat di tooñaat beneen problème.
Tooñu ma ko, dafa deful dara. Gars yi dañu mel ne ku gis na làmb ji moo bëri ay seker majesté lii laa. Gis na laay Pythagore mi sama ginnaaw, ñu bool daan am bëri boy bu ñu ko bool daan ñi ngi ci kaw gongo gi, mais da leen bool daan ba amatul ñu bëri, muy retourné di bëri ay mor ay booy. Barke Serigne Touba, làmb ji moo neex a waxee rek, ku daan ñaari combat ñett ñu ni booy bi, booy bi, coow li, coow li. Fii man du coowal benn mbër mënu ma yóbbu, ndax mosuma bëre mbër mu nuwaay mi supporter. Damaa mos a ñëw ni góor amul supporter. Damaa mos a bëre fi may bëre yaraax, ah, damaa mos a bëre mu géey CNG, damaa mos a dagg. Bëri naa 15 combats, CNG mosul lekk sama xaalis man.
Mosuñu laa convoqué?
Mosuma ko, waaw, mos na ma convoqué benn ci combat Modou Lo. Waaw, mais man mosuma dagg teg ci, mosuma xëy ñu ma sa reliquat dagg nañ ko. Yi tareel mbër ci géew tareelu ma. Mais xam nga làmb dafa neex rek Lamine, wax ji coow li bari. Yéen ñun fii lañ dëkk, xam lépp, nekk suñ bopp. Mbër fi am combat Franc, Modou Lo, Laye Pythagore, Talfa, Ada Boy Bool, Mbacke Faye, ñoom ñëpp ñu taxaw leen, ñu leen war taxaw ànd ak ñoom, gunge leen, suñu borom may leen ndam. Même ku fi ngun nguni lépp dañ koy xam. Ñun xool yi gars yi wax ci yëpp dañ koy xam de. Ñun dañuy nekk fii réunion ko, nës nësal ko.
Ah, mais yéen tamit li ngeen ngun nguni, ñeneen ñi dañ koy xam di.
Mais diwuñ loolu, mais ñun ngun ngun lu bon, ñun suñ ngun li ñu ngun nguni suñ entourage dañ koy ngun pour mbër bi nu ñu def ba daan wala dara. Mais gars yi nekk ci yenn détails yoo xam seen yoon nekku ci. Dañoo war a yem seen reporter yi, ñu yem ci seen plateau yi, Lamine.
Kon yow yaa ngi ci reporter yi ba léegi?
Man Lamine.
Pour man ci écrit ngay wax sax.
Ban écrit? Écrit defuñ dara. Gars yi Gars yi reporter yi ñoo fi nekk di wax ak
Bàyyi reporter yi nag yow. Yow reporter yi nag, xaaral, bàyyi reporter yi nag Bamba, waxum bàyyi reporter yi.
Ak courtier yi nga xam ne tëgguñ làmb, tëggaaluñ làmb, kuy bëgg a tëgg làmb bul tëgg lii, te boo tëggloo promoteur, promoteur perte. Courtier yi nañ ñu may jàmm, mbàyyi mbër yi bëre. Làmb ji courtier yi fi bëri, courtier yi tëgguñ tous.
Góor a, kontaan naa ci yow.
Fii waa jàmbaara fi tëgg, Gaston, Fallou Ndiaye, ñoom Mor Parcelle, gars yi ñooy tëgg. Jamaïcain, non, lam promoteur la.
Promoteur yi ñëpp ay promoteur.
Non, déglu ma, bedduma benn ñëpp ay promoteur, même aussi laay mujjee ñëw sax promoteur la, bedduma benn promoteur. Mais ñi tëggul nga xam ne dañuy dem ci promoteur di taadaanu, di jël seen i mbër di leen dajale ci benn promoteur, di ko jox ay benn mbër, mbër naan ay kii moo war a bëri, kii moo war a bëri, loolu la ñu war a teg fële. Ñun buñ ñu yoroon, ñooñ di wax buñ ñu yoroon, bëri nañu gars yëpp ci kaw.
Kontaan naa ci yow, Gora.
Waaw, jërëjëf.
Calme-toi, Gora.
Merci.
Ana sa doom da Youssou Ndoye?
Youssou mi ngi fi, maa ngi koy ñaanal.
Ak sa ministre Matar Ba.
Maa ngi koy ñaanal. Di ñaanal waaw koñ, maa ngi ñëw di féliciter gaynde yi, di leen encourager quoi. Di wax sport noonu la. Di wax Matar Ba comme lu may wax rek tout le temps, man du ma ci jóg. Nit ku baax la, nit ku yóbboon sport ci kanam la, kon nangoo sonn ci sport, ko xam sport la. Sport du lamb, du lamb, du mbapat, du newataan. Sport lu intelligent la, lu correct la. Ay nit yu correct lañ ko war a jox, nit ñu am xam-xam, ñu discipliné, ñu seeruñ suñu sport bi. Àdduna bi ñëpp ñun ñoo ko bokk. Gars yi nañ xoolaat lu ñuy def, xool gaynde yi nga xam ne ñooy dem chaque compétition, ñu jël leen normal, te tëddal leen fu baax, ñu nekk ci jàmm. Dëkk bi li ñu fi war a kaas dafa bëri la, kenn mënu ko kaas, mais dëkk bi tappale yi moo bëri. Te koy wax ñetti fan ñeent ñaan ay noo war a wax ci moom, lan mooy war a wax ci moom? Da la ëppale dara ci dëkk bi. Ñoom ñëpp titre foncier ak carte d'identité, yow am nga titre foncier, am nga carte d'identité Sénégal. Dëkk bi kenn ëppale fi nit tous.
Jërëjëf.
Waaw.
Calme-toi, Gora, sa yaram tàng na, jërëjëf.
Ce 4 février à l'Arène nationale, ñu ànd ci ak Gaston Production ci diggante Ñaabu Ndaw Zarko ak claf bu doy waar. Soo ko bëggee seetaan nag, ci seen affiche.com ngay dem. Demal ci sa navigateur, nga def www.senaffiche.com, di nga jàkkaarloog événement Zarko ak Ñaabu Ndaw. Cliquer ci événement boobu, nga am ñaari option d'achat: pour yéen ñi bëgg a jënd ak seen carte bancaire, wala yéen ñi bëgg a jënd ak Wave wala Orange Money. Pour yéen ñi bëgg a jënd ak seen carte bancaire, bësal ci achat ou connexion. Bu fekkee ni musuloo connecté wu ci seen affiche.com, da ngay bës ci inscription, nga créer sa email ba pare confirmer email bi, def sa tur ak sa sant, créer sa mot de passe ba pare confirmer waat mot de passe bi. Nga bës ci suuf foofu ñu la bindal « J'accepte les conditions ». Su loolu weesoo nag, da ngay dem ci beneen phase bi nga xamante ne ni données yi nekk ci sa carte bancaire bi nga fay remplir. Bindal sa tur complet, nga bind numéro bancaire bi, date d'expiration carte bancaire bi ak sa CVC bi ne ci ginnaaw carte bi. Bu loolu yëpp weesoo, di nga mën a valider li nga xamante ne ni mooy sa paiement ak sa carte bancaire. Wala boog bu fekkee ni da nga ko bëgg a jënd ak Wave, da ngay bës ci logo Wave. Ci saa si dina la yóbbu ci page bi fi ñu bind « Payer avec Wave », mu laaj la sa numéro de téléphone ba pare nga confirmer waat numéro de téléphone bi, même numéro de téléphone bi ngay jëndee. Après nga bës ci suuf « Payer par Wave », mu yóbbu la nag ci application Wave bi, nga confirmer foofu sa paiement, mu daal di lay delloowaat nag ci seen affiche.com, nga fekk fa combat Zarko ak Ñaabu Ndaw. Mais aussi di nga jot benn SMS Wave buy ànd ak lien wu combat bi ak adresse ak mot de passe. Jaaraama.